Audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki waa daara ji, mbokki aar daara, seen mbokk Makhtar Sarr moo leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di yëkkati kàddu ci turu mboolem waa aar daara, mu làmboo mboolem ñu nu seqal liggéey bi, muy fédération bi, muy rabita bi, muy madaris, di ahbaabul qur'an, di jamaatu ahlil qur'an wa sunna, di waxdatul katatib, di madaris, ak mboolem kuréel yi ñi ma ci tudd ak ñi ma ci tuddul, ñu seq liggéeyu daara ji lañuy yëkkatee sunu kàddu. Li sabab kàddu yi nag mooy ñu àndandoo ñun ñëpp takku taxaw ngir taxawu sunu mbokkum daara, di sëriñu daara, di jàngalekatu alquraan, di wootekat jëme ci Yàlla akub yenentam, muy al imaam Alioune Badara Ndao. Altine jiinu dëgmal, dëppook 28 ci weer wi nu ne, di weeru février 2021 wala 22, ci lañ ko wooluwaat, ci lañu ko wooluwaat ngir attewaat ko. Ay jamono lañu toog rekk ñu tudd mbirum terroriste ci Sénégal, di baat bu raglu ku ko dégg ak njombe yi ñu def ci àdduna. Ñu ne sunum réew mbirum terroriste, mbirum terroriste. Ñu xëy jàpp aw nit ca biir ñooña, imam Alioune Badara Ndao bokk ca. Ñu tuumaal ko tuuma yu baree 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 bari, daa lëkkaloo ki nit ñori ngànnaay, am financement yu mu jot, portable satellite, lu nekk ñu dégg ko. Ñi xam imam Alioune Badara Ndao, ku mel ne man, xam ko néew te xam gi yépp ci jamono yi ñu toll, ñu bari niñ ko xamee rek mooy ni ma ko xamee, mooy kuy woote jëme ci Yàlla akub yenentam, ànd ak xam agenda international bi nitu seytaane yi di déroulé ci àdduna bi, di ko jéebaane fu mu toll. Imaam moomu ma xam, xam ko ci discours am, ci njàngaleem yu tegu ci yoon, ànd ak wormaal mbooleem nit diine ji ci Sénégal. Munuma gëm tuuma yooyu ci moom. Ba wax naa ko fu ne ci jamono yooyu, ci rajo ki télé, donte jamono yooyu ñu baree baree bari kenn mënu leen woon a convaincre ne imaam kat lii ñu koy tuumaal defu ko, laalewu ko. Ndax boobu rajo yi, télé yi, journaux yi à la une heure bu nu yeewoo ñi ngi génne ay mbir di ko tasaare, revue de presse kat yi di ko revue de presse. Waaye mujj na ñu tëj ko 2 at jàpp ñett at yu manqué weer yu néew la ñu ko tëj ci kaso bi. Xëy taxawal projet am ne dañ koy àtte, renvoyé ko, renvoyé waat ko, xëy dëggal àtte ba ne dañuy àtte imam Alioune Badara Ndao. Ci njeexteel àtte ba, dogal bi yoonu réew mi jël, dogal bi yooni réew mi jël mooy daan nañu imam Alioune Badara Ndao benn weeru kaso. Su ma fàttewul lañ ko daanoon. Weer daal bu ëppee it la ca ëpp bariwul. Gannaaw biñ ko tëjee 3 at, 3 at yi biñ koy àtte, tuuma yiñ gàlloon ci kawam yëpp yëpp yëpp, bu dee 100 la, 98 ñu rotal ko. Dafa lëkkaloo ki nit ñu yor ngànnaay nekk ci biti, ñu tegge ko, teggi tuuma ya. Téléphone satellite bañ doon wax ne moom lay jokkoo ak ña ca biti, loolu amul. Téléphone yi nga xam ne nii jamono yooyu 2000, 3000 lay jar, te mu mën a yor chargeur lu yàgg lool. Téléphone bu mel noonu dafa am ay financement, ay milliards yu ñu fekk ci moom, loolu tamit ñu teggi ko, dara amu ca. Ñu toppee ko benn arme boo xam ne nii fetal yooyu ñuy dàqee picc yi, te ab fetal bu yàqu la, ay ndaw yoroon ko ci ndongom ya di ko foyee, mu jël ko denc ko. Loolu lañ ko toppee, ngànnaay lu mu yor Te amu ca ndigal, ñu tëj, ñu daan ko ci benn weeru kaso. Gannaaw bu mu tëddee lu jege 3 at, gannaaw bi mu génnee, état du Sénégal yoroloon ko boru war ko jox ndàmpaay comme niñ koy defee ci yeneeni réew. Ku ñu jël tëj la, xañ la sa liberté, bundu xataal la ci kaso bi, torturer ko ci kaso bi. Nettali na ko yéen ñëpp ngeen koy dégg. Fiñ ko isolé woon, son ya mu doon dégg, boppam ba doon tàng jamono yu nekk ci heure ya nga xam ne moom lañ doon def lu mel noonu lépp mu leeral ko. Gannaaw biñ ko génnee ci borom xam-xam, ci jàngalekatu alquran, ci imaam, ci wootekat jëm ci Yàlla, ñu génnee ko ne ko demal nga ñibbi sa kër, joxuñ la dërëm. Rahmatullahi alayhi alxaaji Sidy Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ci jamono yooyu moo ko woolu woon gannaaw bi mu génnee ci kaso bi, yëkkati ab som teg ko ci loxoom ngir massawu ko ci tooñ yi ñu ko tooñ ci turu boppam waaye ci turu waa réew mi yëpp. Te loolu moo volonté wu def ko ci coobare boppam, waaye nekkul ñi ñu dénk réew mi jamono yooyu ñoom ñoo ko amal. Loolu ñu jël ko bàyyi mu sedd. Ñun ñëpp ñu dégg ne imaam génne nañu ko, tuuma ya teggi nañ ko. Gannaaw biñ ko bàyyi ak léegi ay at, ñu toog ba mu yàgg rek yeewu. Ci ginnaaw lañ ko njëkkoon a jàpp ne kat danañ indiwaat dossier imam Alioune Badara Ndao. Ñu xëy ne ah loolu de wax rek la woon, ndax ba léegi imam jotul convocation. Bu yàggul dara ñu xëyaat dégg ko ci presse bi, imam ne jotaguma, ba xëy ne jot na. Maanaam convocation imam Alioune Badara Ndao jëm tribunal ñu war ko àtte, journaliste yi ñoo ko njëkk a yëg imam Alioune Badara Ndao. Ci tënk mbokk yi, lii ab fàttali la rek, waaye li ma tax a jóg ba tax ma yëkkati kàddu yi mooy woo sama mbokk daara yi. Moo tax woote bi ma jëmale ko ci mboolem waa daara ji, présenté wu en tant que coordonnateur u aar daara. Maa ngi woo mboolem kuréel yi ma tudd ak ñi ma tuddul, mbooleem soppey alquranul karim yi, mbooleem wayjuru ndongo daara yi, mbooleem ndongo daara yi, mbooleem sëriñu daara yi, mbooleem imaam yi, nañu nekk ci wetu imam Alioune Badara Ndao. Li ci ëpp solo fii mu toll nii mooy ñu ñaanal ko Yàlla. Di xaar nag dañ ko woo mu dem wuyu ji, ñu ubbi sunu nopp di déglu, ubbi sunuy gët di xool lan mooy juddoo ca woote ba. Su boobaa incha allahu taala ci turu aar daara ak yeneeni kuréel yiñ ko seqal, taxawaay buñ ci war a amal bu boobaa incha allahu danañ ko ci amal. Waaye daal nañ ko gunge bis ba ñi mën a dox seen dàll, jël seen oto, lu ñu mën a, lu leen mën a yóbbu, dem gunge ko ca na mu ko sàkkoo moom ci kàddu, ci kàddoom, ci dal, ci teggin, ci bañ a yëngal dara. Ni ñu xamee daara ji, loolu fàttali lay doon, waaye daara ji noonu lañ mas di doxee, ñu gungee ko ci noonu. Ñi am ngànt nag, ba ci sax ñi amul ngànt, maanaam ñi am ngàntal dem, ba ci ñi amul ngànt di dem, sunu ngànnaay li gën a rëy waa daara ji mooy allahuma. May sàkku ci mboolem sëriñu daara yi, lu nu mën ci kaamil ñu jàngal ko ko. Dog yi ngeen yor te xam dog yi nga xam ne moo laaj lu mel nii, maanaam ku ñu woo ci yu mel nii, dog yooyu ngeen xam, yooyu rek, yooyu dog yooyu. Waaw, xam ngeen su ma nee yooyu, xam ngeen yooyu nga xam ne ba ngeen koy gëstu, ñenn ñi bind nañu ba sonn, ñenn ñi dox nañu ay dëkki dëkki, ñenn ñi fanaanoon lañ leen ci àll, ñenn ñi bayloo nañ leen ay tool, ñenn ñi laaj nañ leen alal pour jox leen yooyu noonu. Yooyu noonu ngeen génnee ko, jëfandikoo ko, ñaan Yàlla xaar imam Alioune Badara Ndao, sàmm ko, musal ko ci pexey noon yi. Waaw, ngeen ñaanal ko Yàlla. Képp ku jug ngir faagaagal ko, Yàlla na Yàlla faagaagal la ngir faagaagal ko, Yàlla na Yàlla faagaagal la. Ngeen ñaan ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ndax yonent bi moo nu jàngal addu'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayal jullit, te ñun amuñu lu gën a rëy allahuma. Dafay ma tënk foofu kàddu yi di woowaan mbooleem soppee alquran yi, sëriñ daara yi, seen yooyu daal jàpp leen ne imam Alioune Badara Ndao soxla na ko, ñu gungee ko ko ci la 28 bii incha allahu taala. Ñi ngi xippi sunuy bët di xool, ubbi sunuy nopp di déglu. Seenu wuñu lu dul déglu nañ ko dem delluwaat na këram. Loolu rek la ñuy seenu, moom la ñuy xaar. Su ko defee incha allahu taala la cay topp mi ngi aju rek ca la cay topp bu soobee Yàlla. Waaw, la cay topp mi ngi aju ca la cay topp. Waaye daal li ëpp solo ba tax ma yëkkati kàddu yi mooy allahumma, allahumma, waaw, allahumma, allahumma, allahumma unsur man nasara diin waxdul man xadala al muslimin, amin ya rabbal alamin.
Seen mbokku Makhtar Sarr la, coordonnateur Aar Daara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.